Daganal nañ fo ci ak fett, wala ngay fo akub xaj wala akub fas. Xool jàmbur bu jigéen ak bànneexu ci ay waxam tamit, nee na woon nga bàyyi ko, dafa araam. Lekk alali nit ñi te neexu leen tamit dafa araam. Niki noonu tamit nit ñi taaj ab bool, ñu ne la sëñ bi ñëwal añ, fekk dañoo rus rek wax la ko, yow it nga ñàkk xel dem lekk ko ba ne furuus, loolu tamit dafa araam. Waxoon na la tere nañ alhamz ak lamz. Hamz mooy regeju ngir ñaawal nit, lamz mooy mbëllee ngir ñaawal nit, yooyu yëpp dafa araam. Te alxuraan tëkkoon na ko waylun li kulli humazatin lumazatin. Kon ñi ngi commencé ci wal aklu. Wal aklu ak lekk bi diine ci turu diine, di woo nit ñi ci diine te gëmoo ci dara ngir lekk seen alal doo nga jub, loolu dafa araam. Wa bi shafa ak ci ràmm, di leen dig am ràmm te lépp feni neen, loolu dafa araam. Wa hakaza ak niki nii taaxiiru fihli taaxa, yeexe jëfi topp yàlla. War a julli léegi naan damay nekk ba ca kanam, loolu bokk na ci yi araam. Nga xam ne sëriñ bi faneen fu mu waxee ne li gën ci jëf yi mooy ak topp yàlla nga def ko ci njëlbeen waxtu yi. Moo tax sëñ Abdou Xaadir ku ko miin waxtu yi fu mu masaa jot rek danaan bërëb, ku mu mën a toogal fa la lay bàyyi. Loolu mooy melow aw jullit. Kon wal aklu ak lekk bi diini ci diine, wa bi safaa ak ci ràmm. Wa hakada niki nii taaxiiru fi'li taaxa, yeexe jëfi topp yàlla. Mu ne charrul waraa, ñi yées ci mbindeef yi, allazina mooy ña nga xam ne yaaxuzoona danañ jël am waalan ay alal bi diine ci turu diine, way yaakuloona ñu koy lekk. Nit ñi daal ñi ci yées mooy ñi nga xam ne dañuy wër nit ñi di mbubboo turu diine, waaye nag di lekk seen alal, di ko jël di ko lekk. Ñooñu ñoo yées ci nit ñi. Ñooñu ba yemoon xeyam lu leen yàlla faye, mu ne butoonu hum seeni biir takkoonu dana nekk xadan ëllëg kal xusóori ni ki njënde ya, mooy tabax yu rëy yooyu. Yàlla da koy walawal ba mu mel na tabax yu rëy yooyu, étage yu pale yooyu, noonu lay mel. Wakal bu yóotu ak ni ki kër ya doona zuur yi walif duur. Lii ma wax nag lépp wér na. Bu ko defee nag bu boobaa nag tasan dana dox alaqaari bu jiit ya, maxal xayaati ànd ak jaan ya fiihaa ca ñoom seen biir ya. Boobaa ay jaan ak jiit dongo cay dox. Bi tahzibin ànd ku mbugal mu leen di mettital di leen xorñoñal, waaye nag bilaa mamaat yi ci lu dul dee. Nga xam ne jaan yi ak jiit yi day nekk seen biir di leen màtt ba pare duñ dee. Xam loolu moo gën a metti, mettital woo xam ne nii yaa ngi dund di ko yëg te mënoo ci dara. Bayit wi ci topp de moo ko war a daaneel, dama xamul nag ndax da ngeen ni ñu àggale. Baax na wala ñu àggale. Kon wal aklu ak lekk bi diine ci turu diine, wa bi shafaa ak ci ràmm, wa hakada ak niki nii taaxiiru fihli taaxa, yeexe jëfi topp yàlla. Charrul waraa ñi yées ci mbindeef yi, allazina mooy ña nga xam ne yaa xusoona danañ jël am waalan ay alal bi diine ci turu diine, wa yaakuloon tañ koy lekk. Ñooñu de bu toon hum seeni biir takkoonu dana nekk kal xusóori niki njënde ya, mooy pale rek, xadan ëllëg wakal bu yóoti ak niki kër ya doona zuuri walif duur. Tashan dana dox alaqaari bu jiit ya maxal ayyaati ànd ak jaan ya fiihaa ca ñoom bi tahdibin ànd ko mbugal bilaa mamaat ci lu dul dee. Aqaarib ab jamxu la boo xam ne ni mufrad bi mooy al aqrab, ci lañ jëlee montre yi, aiguille yi, aiguille yooyu nga xam moo lay wan minute yi, xam daa xaw nuroog jiit, moo tax ñu far ko ko tudde al aqrab. Al aqaarib mooy ay aiguille. Waaw.